صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba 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 sooy dekki seg.
Rahim. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim. Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khayrul munzilin. Inna allazi farada alayka alquran laraduka ila ma'adin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi Sëñ Tuubaa yi, mbokki dëkkandoo yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñiy dégg micro bi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu lislaam boobu. Di jiital ci nuyu bi ki nga xam ne moom lañ yor kàddu muy sëñ Amar Mbakke, moom sëriñ Cheikh Thioro, moom Cheikh Mouhamadul Amin Bara. Ñu bàyyi xel ne alxuraan dafa wax ne wa maa amrunaa illaa waahida kalamhin bil basar. Njabootu sëñ Tuubaa gi nag daanaka dañoo tënk, ñëpp a tënk ci alxuraan. Amul woon yéene wax fi bin fi dajeeg moom, waaye nag dafa wax ne nan wax ci kàddoom. Kon ñoo xam ne ci kàddu sëñ Amar la ñuy wax. Ñu ngi nuyu bu baax mboolem ñi fi teew, di nuyu sëriñ Modou Diop alxuraanul karim, di ko ñaanal suñu borom mu gën ko fee yàggal te wéral ko, ndax ku am njariñ la ci réew mi. Di nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop mi nga xam ne moo mag ci sëti sëñ Mor Ndiaga Dégéen yi, di xalifa sëñ Bay Aada Diop. Di ñu nuyu sunu mag, sunu kilifa Alxaaji Bàcci Diop, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu bàyyi ko fi, ndax ku am njariñ la ci réew mi. Wa ammaa maa yanfa'u naas fayamkusu fil ardi. Di nuyu mbooleem njabootu sëñ Tuubaa gi fi teew, sëñ Babacar Mbacke mi fi yebal nijaayam, moom it ñu ngi koy jotali ab nuyoo, sëñ Cheikh Jigal Diop moom sëñ Tuubaa Diop, ak mbooleem waa dëkkandoo yi ku nu limut ñu jéggal ñu rek ndax temps bi ak waxtu yi. Di sant Yàlla bu baax ci teew ci jataay bii nga xam ne Yàlla rek tax ak yonente bi, muy jataay bu am njariñ, di jataayu lislaam, ndax sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy xeeñti mbiram jaaroon ci barab bu tedd bi. Te sëñ Tuubaa li Yàlla defaloon yonente bi alayhi salaatu wasalaam def ko koo defal. Xam ngeen ne doomu aadama buy dox day am ker, keram takk ndeeram mooy keram. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag amutoon takk ndeer, ndax moom daa gën a leer jant bi. Ñun ñuy des ñëpp nag jant bi dañoo gën a leer, mais yonente bu daa dox doo gis takk ndeeram. Li ma bëgg a wax foofu mooy sëñ Tuubaa loolu la ko Yàlla defal, fépp fu mu jaar faaw ala kulli xaalin bërëb booba dana feeñ, dana leer, te it bis dana ñëw danañ ko defar. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu nuyu sëñ Maam Balla Mbàkke Mbuub mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu jaarale ci loxoom, ginnaaw ban nuyoo ki ñu war a jiital muy Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekkal sëñ Tuubaa. Danañ ci ñëw ndax sëñ Tuubaa moom du fi jóg. Booy liir xaatimatul munaajaat diirum 400 at la wax sama mbir maa ko ñoddil sama boppam di ko joñal. Te 1927 lan ñi ko fi fekk mu gis, boobaak léegi matagut 100 at ci atum tubaab yi, bu dee atum olof yi ren lay 100 at yi. Kon 300 at ci kanam des na yoo xam ne sëñ Tuubaa mooy ñoddi mbiram di ko joñal boppam. Lu mu bëgg mu defaru mu defaru, lu mu bëgg mu saafaraw mu saafaraw. Njabootu sëñ Tuubaa gi nag alxuraan dafa ne wallazina amanu wa tabaatuhum surriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim. Kon ñooñu dañ leen di yéegal ci seen darajey sëñ darajey maam jooju. Loola waral fépp fu ñuy defar mbirum sëñ Tuubaa faaw ñu teew ca. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bin geesoo gis njabootu sëñ Tuubaa ci biir jataay bi. Kon sëñ Maam Balla sa xel mën naa gën a dal bu baax a baax. Te mu jug sëñ Tuubaa toog na njaareem bind ab leetar, ma juumut ci tur wi sëñ Basiiru Lo wala ci kenn ci mag ñi ko toppoon te sant Lo. Sëñ Tuubaa dafa bind leetar jox ko ne ko téyel ma ko, bis dana ñëw danaa la ko laaj. Fan yu néew lañ ca teg sëñ Tuubaa wàcc liggéey ñu indi ko Tuubaa. Mu jaaxal kilifa gi lool. Sëñ Modou Moustapha nekk na fi ba jóge fi laaju ko 1927 ba 45 muy yor mbirum sëñ bi. Cheikh Mamadou Fadal nekk fi 45 ba 68 di jonjanteeg moom laaju ko ko gisu ko. Sëñ Abdou Lahad nekk fi ab diir bu teg ay weer mu taal otom dem njaareem Fëgg kilifa gi ne ko la ma la dénkoon laa jël si. Mu yuuxu, mu ne ko bul sikk sàkka man la. Leetar boobu bi ko joxee Sëñ Blaat, boo demee kër Sëñ Tuubaa gi jàkkaarloog jumaa ji résidence, bâtiment bi ñu tuddee Sëñ Blaat, bâtiment boobu noonu ci leen suuraale leetar boobu. Kon lii day doog a jot tey, mu jotee ci say loxo. Cheikh Mamadou Mountakha moo la koy liggéeyloo. Bul kenn sikk sàkk li fi jaar lépp te Ibrahima wax ko booba daa jotutoon, tey lay doog a jot. Bi mu jotee rek day daal di yomb. Lañ ciy dolli mooy ñu soññi njaboot gi fi nekk, ñu bañ a yaafuus. Maanaam ni ko sëñ bi waxee rek, masalu lazina yunfiquuna fi amwaalihim fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Suñ borom mooy ful lu ko neex ak nu mu ko soobee, waaye nan fexe ba suñ dërëm nañ ci def, nan ko ci def, ñu bañ a yaafuus. Suñ borom fulal ñu suñ jëf jooj. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. La ma cee dolli mooy Sëñ Tuubaa daa doon njariñ lu amul lor. Wallaahu yansur nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri saa nafin bila dararin. Lépp lu mu la wax ci mbind mu ñuul, boo xoolee ci saaxir ngay borom xam-xam wala ngay borom xikma di xalaat, da nga koy gis. Barab bi ngeen toogoon léegi gis ngeen fi ak dégg ak garabu sump. Ñi ëpp ci dëkk bi wala ñi ëpp ci ñi fay dem nee na dégg googa du jame, dégg lu mu baaxoo jame, luy jame lu ne day lore. Lan moo tax du lore? Sëñ Tuubaa ma fa taxawoon. Courant bii ñuy waxee bu exploité day lor ñu baree bari. Lan moo tax daa am njariñ am lor. Sëñ Tuubaa nag dafa am njariñ te amul lor. Wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri sanafin bila dararin. Kon nan góorgóorlu ci bâtiment bi, bu ñu ci kenn man, bu nangu kenn jóge ci àll ba man ñu ci. Ñun ñi nga xam ne buñ gestoo yem ci, ñun ñi nga xam ne buñ tàllee suñ tànk jot ko, ñun ñi nga xam ne buñ tàllee suñ loxo dëkk. Sëñ Amar mi nga wax bu ñu ci kenn man, wax ñu ñu ñëw seetaan déglu rek daal di dem, nañ ci fexee jariñu. Te ni ko sëñ Bàcc waxee ci dëkk bi rek, ab dëkk lay tax mu doon ab dëkk mooy ay nit dafa dëkke. Ñi dëkkoon ci biir xarañ te war a mën a delsi, nañ mën a wut ay kër ci biir dëkk bi, jariñoo njariñ. Ndax sëñ Tuubaa du toog fenn fu ko Yàlla toogloo wut. Barab yu bari la daa romb ñëw toog fii nii. Ñu dimbali ñu gàttal foofu rek. Maanaam sëriñ bi, sëñ Mor Ndiaga Dégène dafa yàgg wëllërante ak sëñ bi. Sëriñ bi Yàlla moo koy jiite, muy jaar fi mu war a jaar. Su ma saa jógee Mbàkke Kajoor gii suñu wet, day ñëw wàcc fii ci Daaru Xarañ, fekk sëñ Mor Ndiaga Dégène. Da ngay dégg ñaan sëñ bi jaaroon na fi, jaar benn yoon lay doon, sëñ bi dafee ñëw ñëwati fi.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool, ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba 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 sooy dekki seg.